Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal, di leen jaajëfal si topp bi ngeen di topp seen bi. Gannaaw ban ko fale moom mu nekk directeur bu RTS 1, journaliste investigation bi di Pape Alé Niang, tey jii nag mu demoon fële sa RTS 1 ngir amal passation de service comme ni ko ñëpp defee. Moom Pape Alé Niang daan nay amal lu ni mel, moom mi nga xam ne nag moom lañ fal tabb ko mu nekk ku yees jiite RTS. Ñu daal di gis ay xar kanam yu belli nag digganteem ak ki nga xam ne nag moo di Racine Talla. Moom Racine Talla mii nag moom la fa war a wuutu, moom moo nekkoon directeur bu RTS 1. Kon journaliste bi di Pape Alé Niang daal nay amal passation de service am moom mii ak kii di Racine Talla. Mu nekk nag mbir mu am solo boo xam ne journaliste bi di Pape Alé Niang daal na koy amal gannaaw ba ñu ko tabbee mu nekk li nga xam ne moo di directeur bu RTS 1. Ginnaaw ba ñu gisantee ñoom ñaar nag nuyonte nan daal di saafonte, mu mel ni que ne daal ñoom ñaar ñi seeni xar kanam daat nay miinante, mu nekk lu am solo. Connexion bi sonal nañu, sonal na sénégalais yi ba tax nag ab kuréel daal di samp, nekk kuréel bu yees. Kuréel gi nag ñoo ngi xamle que ne nag ñoo taxaw ngir ab front xeex connexion bu metti bi nga xam ne nag moo ngi am. Ñu bind ab bataaxal leen yëgal kuréel gi ñooy ko taxawal, tudde ko AT, nekk ci tënk mooy kuréel gi xeex ngir connexion bi yomb. Noo ngi woo tamit di leen di yëgal ne kuréel gi juddu na tey, sénégalais yu bari ñoo ko sos. Taxawaay ñiy jëfandikoo connexion ci réew mi xe tamit ba ñëpp di jokkoo ci njëg yu yomb. Woo bépp saa Sénégal boo xam ne pour nga ne connexion bi seer na yow nga fekk ci ñu kuréel gi, maanaam ñu ànd xeex bi ngir connexion bi wàññeeku. Ci bëgg ay leeral tamit mën ngaa jokku limat yi nii. Limat yi nag mooy numéro yi nga xam ne nag dina koy seen ci boobee image. Mu nekk nag mbir mu ama am solo boo xam ne kuréel gu bees ki daal nañ koy taxawal. Connexion bi moom ak lu mën di xew moom Sénégal fii wax dëgg fa yàlla seer na fi lool. Ñu ngi ñaan nag kuréel gi daal di am ndam ci xeex bi nga xam ne ñoo ngi koy xeex, ndax bu boobaa Sénégal yépp dinañ ci gis seen bopp.
Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.